Salaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, ñu dellu si waat tey fii nga xam ni, mbokk yi, seen jotaay bu am solo bi, jotaay bi nga xam ne dañ ciy waxtaan rek, ni ma koy waxee tuuti ci ay mbóot, muy wàllum asrar, waaye itam ci wàllu li nga xam ne ci wàllu pàcc ñi nga xam ne itam yàgg nañuy topp rek ci rubrique bu am solo bi lee. Di nuyuwaat bu baax a baax mboolem équipe technique bu inforewmi.com, ñu leen di santaat bu baax a baax seen taxawaay. Mu mel tey ñu ngi dellu si waat nag ci jëmu ju baax nga xam ni tabarkàlla xam-xamam màcc ci wàllum asrar waaye ci wàllu pàcc, ñu di ko nuyuwaat bu baax, di Thierno Amadou Sow fii ci diwaanu HLM Grand Médine. Thierno Amadou, mu mel ni dellu si waat nañ di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Amin, ñu ngi lay dalal jàmm beneen yoon, di nuyu téléspectateur Info Rewmi yëpp ak ku ñu mënti nekk, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Thierno Amadou, tey ma ñëw ci bunt bi nga xam ne bu ñu nee Thierno Amadou Sow, boo déggee sant bi, ñu ñëw tey ci buntu seet. Yan xeetu seet yi nga xam ne moom nga toogaale fi nga xamante ni itam saa su ne dañ ciy jëflanteeg doomu aadama yi?
Waaw, su fekkee comme wàllu seet, seet dafa yaatu te dafa bëri. Liñ ci mën a wax rek mooy am na seet ya nga xamante ne ni ñun sant nañ ñu ko, ñun jullit ñi ñu koy def. Am na ya nga xamante ne ni santuñ ñu ko, ñun jullit ñi ñu koy def. Boo xoolee li mel ni wàllu petaaw, santuñ ñu ko, mais seet bi nga xamante ne mooy seet ramlu, sant nañ ñu ko. Mooy ramlu, mooy seet bi nga xamante ne moom la yonent Yàlla Idris doon seetee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko seetee, di ko sant nit ñi koy seetee, mooy almu raml. Almu raml nag dinañ koy seetee te am nañ ci ay buntu. Boo xoolee am na téere ci ba nga xam ne comme téere bu mel nii bi mu ngi tudd man baw usulu raml, maanaam bii delluwaay maanaam ci cosaanu raml. Bii téere bi boo ko amee, lépp la nga xamante ne ni mooy ramlu, cosaan bi ak ni nga xamee buntu yeeg fooy jaar, heure beeg waxtu weeg jaww ji foo toll fu nekk, boo ko jàngee di nga ko maîtriser. Muy man baw usulu ramlu bi dinañuy seetee ci wàllu ramlu. Am na seet ba nga xamante ne dañ koy seet ci wàllu, mais seet boobu dafa nekk seet ba nga xamante ne seetu jinne la.
Seetu jinne dafa am.
Jinne, waaw, seetu jinne la, parce que boo xoolee am na ñett jinne ya nga xamante ne ni nekkoon nañ, bokkoon nañ jamono, mais balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Am na ci ku ñuy wax Fatima Surul Xusay iya, am na ci ku ñuy wax Siqul Anmar, am na ci ku ñuy wax, waaw, Fatimatul Xusay iya ak Siqu Anmar. Am na keneen beneen tur, dama ko xaw a fàtte, mais ñetti ñekk na jinne ya nga xamante ne ni turu jinne la nga xam ne dañ doon seet. Boo xoolee am na ci ka nga xamante ne ni mooy Siqu Anmar. Kooku benn bopp la amoon, yaram bi mel ni yaramu jaan. Moom daan na toog rek laxasu, su laxasoo dafay naaw ci kaw, bu wàccee ne lii dina am, lii dina am. Ba mu ñëwee benn jour wàcc toog, gaa yi wéer ko, may leen lii dina am, lii dina am. Am na yonent buy waaj a ñëw, yonent boobu saa salaam bu ñëwee nguuru Kisra ci lay daanu. Ko xam nga jinne la woon, da daan na seet. Seet boobu am nañ ko ba seetu jinne. Seet boobu maanaam képp ka nga xamante ne wax nga sa kàddu, yow waxuma sa kàddu rek, su ma déggee sa kàddu mën naa laa wax lépp la nga xamante ne moo nekk ci yow ak soxla ba nga xamante ne moo nekk ci yow. Am na nag garab ba nga xamante ne ci lañ koy jaxaseen, maanaam garab boobu mooy seet. Am na garab bi, defe naa mu ngi fii. Maanaam su fekkee ne nit la ku ñëw, su fekkee nit ku ñëw bii ngay téye, mais su fekkee ka nga xamante ne dañoo déggante téléphone, am na ci ba nga xamante ne moom la ñuy téye, mu ngi nii. Am na ci garab ba nga xam ne moom la ñuy téye. Bii buñ ko téye lépp, boo nee xesee ne wax sa kàddu, bépp soxla ba nga xam ne am nga ko mun nañ la ko wax, feebar ba nga xam ne mu nekk sa yaram mun nañ la ko wax. Soo gërëmee sax mun nañ laa wax ay dog-dog ya nga xamante ne di nga ci ñëw ci lu yàggul dara. Seet boobu dinañ koy seetee.
Waaw, maanaam bii nga ne bii bu fekkee ni.
Su fekkee ne yow da nga ma oo.
Waaw, da nga ko oote ñëwul.
Waaw, même su fekkee ne tey nee nga salaamaaleykum, dugguloo, nga nekk ci ginnaaw bunt bi. Ne ma man la Mouhamadul Amin Muntaxa, lii laa bëgg, ma wax la la nga xamante ne ni moom nga bëgg, li nga xam ne moom nga bëgg, li nga xam ne mooy sa sarax, li nga xam ne moom nga war a def yëpp mun nañ la ko wax te seet bi lañuy, mais seetu jinne la. Su fekkee nag ku ñëw toog jàkkaarloo ñun, bii ak bant bi mooy ànd, bant bi moom ngay ngëb, sa tenq bi, sa tenq bi moom ngay ngëb. Boo ko ngëbee lépp, waaw, bant bi moom ngay ngëb.
Maanaam bant bi moom ni nga koy téye rek.
Koy ngëb. Boo ko ngëbee lépp la nga xam ne wax nañ ko, dañuy jàng ay baatu ya nga xamante ne baat jar la. Bu ñu ko jàngee lépp la nga xam ne wax nañ la ko, doo ci teggi firi virgule.
Waaw, mais
te xam nga tamit ma wax benn affaire ci seet, seetlu rek.
Waaw.
Dafa am ñaan da ngay dégg ñu ne la seetlu kese, seetlu kese rek dafa amul njëriñ. Nit ki boo seetloo ba pare, la nga xam ne wax nañ la ko moom nga war a def, da nga ko war a def. Mais da ngay gis ñaa xam ne dañ ñëw seetlu, ñëwaat, ñi demaat feneen, ñi defaat ne di wër di seetlu rek, loolu amul benn njëriñ. Boo seetloo li nga xam ne mooy sa sarax ak li nga xam ne moom nga war a def, buñ la ko waxee da ngaa war a yëkkati nga def ko, bu bekkee ba nga ci génn. Ñetti façon seet yooyu daal mooy seet yi nga xam ne moom la ñu am. Am na seet ba nga xam ne nag boobu istixaar la, mais istixaar ñu bëri dañuy wax seet seet istixaar, istixaar du seet. Istixaar xam nga mooy lan? Mooy tànn loo. Mouhamed Lamine, tey am nga ñaari kër, am nga ñaari oto, julli sa ñaari ràkka, ñaan dafa am ñaan istixaar, julli sa ñaari ràkka, wax li nga xam ne moom ngay wax ne Yàlla damaa bëgg ñaar yi may tànnloo nga tànnloo ma ci nàngam. Léegi su ko defee am na nu la koy Yàlla di wone. Léegi bu la ko wonee dina la won ne su fekkee kër gi moo gën dina la dugal ci kër gi, su fekkee bee moo gën dina la dugal ci bee. Loolu mooy istixaar. Mais da ngay gis ku ñëw toog ne la istixaaral ma, istixaaral ma, da ngay indi ñaari mbir wala ñetti mbir ne ma istixaaral ma dem wala toog.
Def wala bàyyi, dugg wala génn, lii mooy istixaar. Mais su fekkee seet la, ñu ngi seetee wàllu ramlu ak seet bi nga xamante ne mooy seet wàllu jinne boobu ñu lay wax.
D'accord. Kon daal su may dégg bii nga xam ne moo xaw a niroog comme bant bi nii, ñax mel ni forme ñax. Kii ka nga xam ne gisoo ko, moom bu la woowee rek moom da nga koy wax ba mu leer.
Lépp luy soxlaam dinañ ko ko wax. Te buñ ko ko waxee pare dinañ ko won buntu yi nga xam ne bu si jaaree soxla boobu faju.
Mais ci wàllu sarax ñu ci bëri dañuy xam, dinañ seet gis jëmm ji. Vraiment dinañ ko gis. Mais gàllankoor xëy na li war a doxal ay mbiram dafa mel dañ ci xaw a am wute léeg-léeg, dañ ciy daanu.
Xam nga seet, ñu bëri dañuy wax seet. Gis nga seet, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne doomu aadama am na lim ci ay tur 600 cër ak 63. Cër yëpp heure bu xëyee doomu aadama xëyee benn cër bu nekk war na koo génneel sarax. Te doomu aadama dañuy wax doomu aadama maanaam dafa am biddiw, am bés ci ni ñuy ñaanee, am malaayka, am falak, am li nga xamante mooy xaraf. Léegi nit bu ñëwee xoolal la sa biddiw ci nga war a génnee malaayka. Te biddiw dinaa ci wax benn affaire. Mouhamed Lamine, ñu bëri dañuy wax ne biddiw safara la ak suuf ak ndox ak ngelaw. Lii du biddiw, du xam-xam. Képp ku koy wax rek jàppal ne amul xam-xam.
Ah mais ñi koy wax bëri na de, kenn amul.
Képp ku ko wax, man maa ne képp ku ko wax jàppal ne amul xam-xam.
Nga teg ko fan, nga teg ko fan?
Dafa am lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tuddee anasirul arbaa. Ñeenti anasir yi moom la Yàlla boole bind ci doomu aadama, muy suuf ak safara ak ndox ak ngelaw. Yooyu yëpp am na ci jëmmu doomu aadama. Am sa jëmmu doomu aadama am na ngelaw. Boo ëffee ni ngelaw dafay génn. Jëmm doomu aadama am na ndox, sa ñaq bu génnee ndox dafay génn. Jëmmu doomu aadama am na suuf, boo ñaqoon tey ñaq bi def xorom, bu yàggee boo bësee rek suuf wàcc. Comprendre nga? Jëmm doomu aadama am na tàngoor, léeg-léeg nga toog sa tàng yaram bay tàkk. Ñett yi nag la Yàlla boole bind ci, ñeent yi la Yàlla boole bind ci doomu aadama. Mais jiit boo bëggee xam biddiwam, dafay ñëw nga bind turam, bind turu yaayam, xool ban biddiwam, xool ban bés la, xool ban falak la ak ban xaraf la ne, nga wax ko ko. Mais lépp da ngay dégg kii wax, kii dégg kii wax, kii taxul mu am. Man maa leen ne biddiw du nekk safara, biddiw du nekk suuf, biddiw du nekk ndox.
Waaw. Léegi ci wàllu seet, léeg-léeg nga gis koo xam ne day ñëw ba ci yow ne man dama am jafe-jafe, dem ba tudd sax bunt bi nga xam ni foofu la ñu ci bëri di wékku di ko wax ay mbiram. Yow moom bokkoo ci ñooñu, ndax yow moom jarul ngay wax dara.
Non, non, man su fekkee da ngay seetlu ak ku mu munti doon, xam nga tey mun ngaa ñëw ne lii laa bëgg nga seetal ma ci. Mën ngaa ñëw nan ba bëgg nga xoolal ma, nga toog nga noppi. Ñaari yëpp boo ci def di nga ci am résultat, ñaari yëpp boo ci def di nga ci am buntu. Moo xam da ngaa ñëw wax, moo xam ñëwuloo wax, waaye boo ci munti def rek di nga am sa ngërmande.
D'accord. Léegi nag maa ngi ñëw ci yow loo xam ni moo taxoon ma gën laa topp ci jotaay yi, ah, mu yitteel ñu bëree bëri, ah, muy téere poos. Téere poos bi ñuy dégg, sa téere poos bi ñuy dégg di ko faral di ko dégg, Thierno Amadou Sow, téere poos bi muy joxe mu nekk loo xam ne yomb la am. Téere poos bi ci li muy dox ci ñi nga xam ne dégg guñ ko pour ñu xam ko, téere poos bi.
En tout cas mooy téere bi.
Waaw, ma xool.
Te defe naa c'est la première fois. Maanaam ci man nga ko mës a déggee.
Ah, ci yow de laa ko mës a déggee ci jotaay.
Dafa nekk téere ba nga xamante ne comme li ma la wax. Dafa bëri mbir lim rax. Wax naa ko fu nekk, nee naa am na benn dëkk ba nga xam ne ñu koy wax Neema ba. Mu ngi ginnaaw Saalum. Dëkk la ba nga xamante ne Omar Foutiyou Tall moo leen ñaanaloon. Am na benn ndox ba benn xeer ba nga xam ne ndox moo fay génn ci Neema ba boobu. Maanaam barab boobu fa la ñuy liggéeyee téere poos bi. Am na lu nekk ci biir, lu bëree ngi ci biir téere bi nag. Bu fekkee da ngaa teyal a takk garab, su fekkee da ngaa teyal a sangu, moom ngay am. Boo ko amee sa poset nga koy dugal, su fekkee jigéen nga, su fekkee góor nga, sa saak nga koy dugal. Soo ko amee bu la neexee nga tëdd nelaw, parce que boole na ci biir ubbeeku mu ngi ci. Képp ku la bëgg a xeex wala ku la bëgg a sànni liggéey wala ku la bëgg a sànni koor, lépp mu ngi ci biir téere poos bi. Da la jege rek, bu la jegee yow amuloo benn problème. Téere poos boobu maanaam ma jege, bu la jegelee yow moom xamal ne sa mbir yëpp normal na, amul benn problème ba nga xamante ne am nga ko ci téere poos boobu. Parce que am na ñoo xam ne mënuñ sangu, am na ñoo xam ne mënuñ takk garab, am na ñoo xam ne même jaaro mënuñ koo takk, parce que du ñuy bëgg làmmeñ wax ju bëri. Xam comme ay jigéen, xam nga am na ñoo xam ne mënuñ ko takk, mais am na ñoo xam ne mën nañ ko takk. Mais bu ci mënti nekk, su fekkee yooyu yëpp arrangé wu la, téere poos bi boo ko amee Yàlla mën na la ci defal tawfiix.
Téere poos bi ndax li koy yàq yomb na tamit, faw ñu koy xam. Am na ñoo xam dinañ ko jël xëy na nekk ci poos bi, xëy na ñu dugg ci bërëb yoo xam ne loolu dañ koy xaw a ragal que ni mu yàqu ak yooyu.
Amul lenn luy yàq téere poos bi, amul dara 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 lu koy yàq. Nit ku nekk ak jikkoom ak ku mat a dem ak looy def, mais téere poos bi am na lu ci nekk la nga xam ne dara mënu koo yàq. Lépp lu la neex mën nga ko def, mais dara du yàq téere poos boobu.
Ndax jot ci yomb na tamit?
Yomb na, yomb na. Jot ci moom yomb na, ça dépend boo ko bëggee rek, incha Allah jot ci moom du lu jafe.
D'accord. Jërëjëf Thierno Amadou Sow, muy téere poos bi nga xam ne ni ma koy waxee, lu ñu yàgg ju am jotaay tamit ñuy dégg, ma mës ko dégg itam ci moom, ci moom laa ko njëkk a déggee. Ah, ndomb gi may dégg gaw yi bari lool, ndomb gi maa ngi koy gis, ma yàgg dégg itam nga di ci wax. Ndomb ji ci lu muy dox bii.
Ndomb bi moom maa ko moom, maa koy takk. Waaye ndombo, comme ni ma la waxee woon ci lu jiitu ne la ndombo du benn ndombo. Ñun lu ñu Ñun lu ñu yor du benn ndombo.
Du benn.
Kayfiyaat yu bëri am nañ ci benn ndombo, mais nag c'est que daf ci am ndombo comme bi ngay wax ni, maanaam dafa am bayre te dafa siiw, moo tax ñëpp da ngay dégg ñu lay wax ndombo ndombo bi. Mais ndombo moom am na ci façon yu bëri. Li ñu am ci ay ndombo bu kayfiyaat yi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu ndombo du xaaj du jeex, lakk mënu ko jeexal. Mais ndombo bi nag nekk na ci ndombo ba nga xam ne moo ci ëpp bayre. Am na ci ndombo yaa nga xam ne nii boo ko takkee moom Sa problème, sa lépp mën na ci normal, lépp mën na ci baax. Moo xam dañ lay xeex, moo xam ci bëri bëri boo détaillé fii lii ak lii ak lii day wax ci jotaay bi du ko matee. Mais daal ala kulli xaal ndombooy am nañ ko. Te lépp la nga xamante ne nii nit bëgg na ko ci, moo xam ndomb bi mu war a am. Waaw, moo xam ndomb bi mu war a am.
Alhamdulilah. Thierno Amadou, du ma sori ci jotaay tamit, du ma waxtaan ak yow ci li nga xam ne dafa lëmbe jamono. Ñu ci dellaat ci muy wàllu ngóora. Ngóora mu nekk loo xam ne phénomène bi nga xam ne ci rawatina ci àdduna bi yëpp da nga koy faral di dégg. Da ngay dégg ñoo xam ne dañ naan la 25 at laa am, daanaka sama néew kàttan dal na ma. Ñii naan la daanaka 30 at mu daal leen dal. Muy phénomène boo xam ne dafa yaatu lool. Tey ñi nga xam ne tey ñoo ngi doxee ci lu mel, lan mooy gën a joxe phénomène boobu mu gaaw leen dal, waaye tamit yan saafara lañ ci mën a nga leen ci mën a indil?
Waaw, phénomène boobu maanaam ñàkk ngóora moom amaana képp ku may déglu wala képp ku may seetaan mun naa xam yi koy joxe. Mais problème bi mooy fu ñu koy fajoo mooy problème bi. Wax naa fu nekk ne leen ngóora ñu ci gën a bëri ni ñu koy fajee dañ koy calmer. Parce que boo ñëwee ñu jox la ngóora ne la booy waaj a ànd ak sa soxna guddi, booy waaj a ànd ak sa soxna moom nga koy naan, mooy ñu ngi lay jox la nga xamante ne ni garab la, mais pour guddi googu la. Comprendre nga? Mais la nga xamante ne lu lay faj la, duñ la wax ne naan ko temps balaa nangam. La nga xam ne lu lay faj la, lu ñuy dindi, te ñun ngóora dinañ koy dindi wër ak ku munti dal, dañ ko dindi ba mu set wecc, te duñ la jox li nga xam ne li ngay naan la wala li ngay def nangam.
Ah, kenn ma boobu tamit maa ngi koy soog a dégg. Amul naan ak yooyu.
Dañu ko naan, doo naan sunguf, doo naan reer, te dinañ ko dindi ci yow ba mu set wecc, ba nga xam ne yow carrément nekkaan nga góor gi nga nekkoon. Mais ça dépend nag, góor ñàkk ne ngóora am na ci ya nga xamante ne feebar ya nga xam ne moo koy joxe. Mais su fekkee du feebar, a fekkee ay rab la, wala su fekkee tëye la, wala su fekkee da ngay fowee sa bopp ba sa ngóor a am problème, yëpp bépp boo ci ñëw mën nañ koo saafara te duñ la jox loo naan. Waaw, danañ ko saafara te duñ la jox loo ñaan.
Waaw, mais ngóora dañ koy faral di dégg ki nga xam ne tamit dañ ko takk xala, ñoom ñaar dañoo xaw a nuroo tamit, ah, koo xam ne da mel ni dañ ko takk xala daal, jékki-jékki mbir mel ni dafa mënatul dara daal.
Non, xala soo déggee ñuy wax xala, wax naa ko ci lu yàggul ne xala dinañ koy takk. Soo gisee si ñett façon lañ koy def. Dañ koy def ci gopp. Gopp, waaw, tàngal gopp bi di ko ci liggéey, di ko lem ni ñuy bay. Dañ koy def ci butéel, dugal ko ci ron daal muy sedd. Dañ koy def ci xettax. Xettax mooy buñ boojee ba pare bojjit bi ñuy def. Ñett yi nañ koy def ci xala. Am na nu muy feeñee kenn ku nekk nag. Su fekkee yow loolu moo la dal, jàppal ne yow dañ laa takk xala, nga tekki ko. Su fekkee ne yow jàpp nga ne mën ngaa ñàkk a nekk ak sa soxna, mais boo nekkul sa soxna da ngay am góora, kooku jàppal ne yow dañ laa takk xala. Mais su fekkee ne am na ñaa ne buñ den toogee ak seen soxna, buñ toogee ak seen soxna, seen fit yi dafay commencé rëf-rëfi, ñuy ragal, kooku moom duñ dañ jàpp ne carrément ñoom seen jëm bopp dañoo am xala. Léeg-léeg mën ngaa tëdd, booy tëdd da ngay mel ni kuy dellu ginnaaw ci biir tëdd bi, te sax da ngay sentir mel ni sa tànk yi bokkatul ci yow. Loolu bu la dalee, jàppale ne dañ koy takk sax xala. Wala nga tëdd sa soxna tëdd commencé lal bi la sa yaram commencé xasan, wala sa yaram sedd sedd ba nga xam ne yéen na la, bu ñu la ko defee rek demal dañ laa takk xala. Mais lu dul lii su la dalee, ay sëy 1 minute, sëy 2 minute, sëy 3 minute yëpp ci néew kattan la bokk. Parce que sëy bu wër dëgg-dëgg balaa moo mot, il faut que mot 11 minute wala 8 minute. Mais ay Ah, mais képp kum dal nag, jàppal ne instant bi mu la dal dina dem ba benn moment ba nga xamante ne di nga ko soxla ji, parce que 3 minutes du ngóora.
Mais loolu bëreetul de, Thierno Amadou.
Sëy lu mu gàtt gàtt faa mu mot 11 minute wala 8 minute. Mais su fekkee loolu amuloo ko rek, jàppal ne sa kattan mu ngi wàññeeku, te ni ngay gën di soreel ci la kattan bi di gën di wàññeeku.
Kon daal ñi la dégg te vraiment yaakaar naa kër yu bëri tas naña, dama naan góor ñu bëri wàcc nañ lal, te itam loolu muy phénomène boo xamante ni yaatu na lool. Tey bu ñu la déggee tey mu nekk tamit loo xam ne lu complexe la, am ñoo xam ne kersa gi da leen jàpp ba du ñu wax seen jàngoro. Tey bu ñu lay dégg tey xanaa xel mën naa dal.
Waaw, xam nga nit moom su fekkee ne wax naa ko ne su fekkee ne Yàlla dimbali na nga am soxna, yow kilifa nga, mënoo di bouger, sa soxna moo war a am xel. Yow dem nga moom mu jéem a xool ñu mu liggéey tey ñëw ne la liggéey lii garakat garabu néew kattan la wala garabu nangam la. Su fekkee yow da nga am kersa, te su fekkee da nga am kersa tamit mën nga ma woo, boo ma oowee mën nañ jëflante, parce que man dinaa jëflante nit ñi nga xam ne guddi laa leen di recevoir, te recevoir boobu ma leen di recevoir guddi duñ fi fekk kenn. Bu fekkee ne yooyu nga bëgg mën nañ ci jàppalante ba nga am ci sa ndam te doo ci sonn. Te ma lay wax ne nag bëri na trop nag jamono ji ñu nekk moom néew kattan moom lu bëri la, lu bëri la, bëri la, bëri la. Te heure booy néew kattan fajoo ko, yaa ngi dem at yi ñu ngi dem, jàppal ne yaa ngi am problème, dina am moment ba nga xam ne da nga soxla mu jóg sax du jóg.
Fi may daanalee sama laaj muy wàllu wax fa dëgg Yàlla, dañuy faral di dégg noob, ah, noob, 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 dégg nañ ko ci diggante ñaari way dencante. Noob nekk na ñoo xamante du ñëpp ko mën, dafa mel ne lu bëri façon ak nañ koy defee ak ñu ko mën. Noob mu nekk loo xam ne ci wàllu boole la, ah, boole xëy na yaa ngi ci benn bërëb bëgg tamit ñi ngay jëflante ànd bi neex, yooyu tamit ci wàllu boole. Loolu ndax Thierno Amadou tamit da nga ciy dox?
Waaw, dinaay liggéey wàllu noob, mais sama noob lu ci ëpp doole ci li ñu koy liggéey ci wàllu jat la ak sunguf.
Ah, da ngay liggéey jat.
Jat ak sunguf.
Jat ak sunguf ci la ñuy liggéeyee, parce que lu tax noob yombatul mooy xam-xam. Fekkee ne xam-xam maanaam kayfiyaat, comme ni ngay gisee asraar ñu wekk expliqué ñu ne la kayfiyaat, comme li ngay gis nii yëpp ay kanaas la. Am na ay kayfiyaat yoo xam ne boo ko defee ñu ne la am nga da ngay dafay yokk sa kàttan wala dafay def nangam. Yooyu boo ko amee mun nga yokk sa kàttan. Yow mi koy def mun nga koo def te doo ci am ijaaba. Mais li nga xamante ne mooy sunguf, xam-xamu sunguf, mën nga ci def la nga xamante ne nii boo ko defee lépp la nga xamante ne su fekkee wàllu noob la, di nga ko ci am. Mën naa laa citer ci garab yi comme yi ñuy liggéey yooyu, dinañ koy liggéey ci wàllu ñetti garab. Am na benn garab bu ñuy wax namaari, am na garab bu ñuy wax soto, am na benn garab bu ñuy wax namaari, am na benn garab bu ñuy wax soto. Ñaari garab yooyu yëpp dañoo nekk garab ya nga xam ne ni yu yéeme lañ. Bokk nañ.
Mooy soto aljana?
Non, soto benn garab la ba nga xam ne pël moo koy wax soto. Waaw, namaari la ak soto dafa nekk garab ya nga xam ne dañuy nëbb, ñii dañuy nëbb seen reen yi, ñii boo jógee di wuti reen yi doo ko am. Yooyu nag ci la ñuy liggéey wàllu jigéen, nopp ko, dëj ko benn place, du dem du dikk. Même garab yooyu boo ko amee, li nga gis yi dëkk ñag yi, maanaam nit njaaloo kole wala nit ñàngam, façon garab yooyu moo koy liggéey. Te fekkee wàllu boole moom mun nañ la koo defal ci saa si, maanaam fekkee sa jabar moo la amal indil problème, su fekkee sa jëkkër moo la indil problème, lu ci mënti nekk mën nañ la ci jàppale, te buñ la ci jàppalee di nga ci am contentement, incha Allah.
Thierno Amadou, mu mel nii dinañ am beneen ci vidéo yi, xam naa ñuy topp ci wàllu sunguf, dañ ko gën a yaatal ci wàllu garab, ndax Thierno Amadou dafa mel ni tamit ci wàllu wuti garab dafa nekk yoo xam ne ay danger yu bëri ci ñu bëri xamuñu ko. Ah, muy wàllu reen yi nga xam ne ñoo ngi koy jëfandikoo, léeg-léeg nga ñëw rek attaqué loo xam ne xëy na xamoo ko. Nekk na loo xam ne lu doy doy war la ci wàllu reen. Xam naa ci yenn vidéo yi daañ ci gën a mën a yaatal. Léeg-léeg nga gis ay reen yoo xam ne wax fa dëgg Yàlla da ngay ñëw laal ko fekk danger la.
Li ma la wax daal loolu amaana comme ni nga waxee heure baa ngi waaye jeex, mais ci yeneen vidéo yi, mais dinañ la ci jox rendez-vous rek, maanaam dinañ la ci ñamal tuuti, wane na la ne garab liñ ciy wax nii dañ ko ci wax te si ñun rek nga koy déggee. Mais bu njëkk mooy garab wax nañ ko fu nekk, garab dafa am tur, garab dafa am sant. Boo ñëw ci garab da nga koy nuyu, da nga koy fay. Dafa am garab ya nga xam ne dafay laaj yóbbal, am na garab ya nga xam ne da nga fay fekk jinne, am na garab ya nga xam ne da nga fay fekk rab. Lu ci mënti nekk garab, am na garab lu ci dafa am nit nu mu ko war a utsee. Ma ñamal la maanaam bépp garab, comme wax nañ ko, bépp garab ba nga xamante ne ni dafay am dëgg, ñes la sant, bu amul dëgg lëy. Ñaari sant yi ñoo am ci garab. Boo ñëwee tey di wut ci benn garab, tuddal benn turu garab, yow tuddal benn turu garab rek. Boo tuddee benn turu garab, boo ñëwee da ngay xam santam, da nga ko naan garab ba pare nuyu ko, ba pare fay ko. Am benn jat ba nga xam ne da nga koy jat, soit su fekkee ci pël la, ñun pël yi maire yi ema jab di jawdi dañal daraja uddital ba mu jeex. Boo ko waxee ba pare nag dina la laaj yóbbal, yóbbal nga jël ko def ko. Boo ko defee lépp loo jëlee ci garab gi boo ko liggéeyee jooni jooni la. Lii nag la nit ñi xamut, da ngay ñëw fekk garab ñu ne la garab bi am na lii, am na lii, am na nangam, mais ni nga ñëwee ci moom baaxul. Lépp loo ci am mu am. Te garab maanaam dafa bëri façon. Sunguf da nga koy laal sax mu yàqu, mais parce que baaraam na baaraam ba nga xam ne warut laal sunguf ci juróomi baaraam yi. Baaraam boobu bu laalee sunguf rek sunguf bi yàqu na. Maanaam jekk na jotaay sunguf moom buñ ci jëloon ay bési bési bés du jeex, parce que dafa nekk la nga xam ne ni liñ ko jàng ay ati at la, liñ ko jàng ay ati at la. Moo tax même sunguf am na sunguf yaa nga xam ne boo koy uti yaramu neen ngay def. Am na sunguf yaa nga xam ne booy ñëwee di ko uti da ngay gas comme paxu néew. Soit ki nga koy utal boo xamee mètre am da ngay gas comme paxu néew. Soo gasee comme paxu néew, suuf su fay génn moom ngay génne garab gi nga xam ne moom nga bëgg, moom ngay dagg ay bant dalal ko ci biir, nga talal suuf si, am loo def ci suuf si nga jullee ko comme mel ni kuy jullee néew. Soo ko jullee mel ni kuy jullee néew, da ngay suulaat suuf si. Boo suulaatee suuf si nga dem bàyyi ko 3 fan wala 4 fan, nga ñëw jël ci garab yooyu. Garab yooyu lépp loo ci bëgg a liggéey, moo xam noob la, moo xam xeex la, moo xam xëccoo la, lu mu mënti ne la, parce que garab yooyu dañ koy liggéey. Maanaam liggéeyu garab ñun daanaka suñu liggéey yëpp daanaka ci garab, wàllu garab la ak ci wàllu sunguf ak ci wàllu reen, waaw.
Jërëjëf Thierno Amadou Sow, tabarkàlla. Mu mel ni waxtu bi dab nañ mu ni ñu koy waxee jotaay saa su ne. Mu mel ni ki yéen vidéo daañu ci gën a toppaat ci wàllu sunguf ak garab. Xam naa incha Allah ci la ñuy gën a fësale yaatal bu baax a baax. Thierno Amadou Sow moom la ñu fekkee woon tey, ni ma leen ko waxee fii ci HLM Grand Médine. Xanaa di ko jox kàddu gi rek mu daaneel tàggatoo askan wi, jox dig daje ci beneen jëmi jamono. Thierno Amadou lay tàggatoo askan wi.
Maa ngi lay sant bu baax a baax ci coono yi nga xam ne yaa ngi koy am pour toujours li nekk suñu dënn yi ñu koy génne, ak njort bu rafet bi nga am si ñun. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar gi. Waaye ala kulli xaal ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal site bi nga xamante ne ni moom moo ñu invité pour ñu waxtaan ci lii, moom tamit Yàlla na ko Yàlla yokk, dem ba mu nekk ay télé télé, Yàlla yokk si ñu koy liggéeyee ak ñëpp ñi nga xam ne ñu koy seetaan, ñu ko bëgg ak ñu ko bañ yëpp, Yàlla na leen Yàlla yokk. Te xam naa ne ñu ko bañ it amul, parce que liggéey bu am solo la ñuy liggéey. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko ñaanalaat itam jëmm ju baax ji di Thierno Amadou Sow, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, Doole ko defal tawfiix ak taysiir ak najaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflanteeg jaamu Yàlla yi, waaye itam yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Ñu di ko santaat bu baax a baax jotaay bi nga xam ne itam mayaat nañu ko, di nuyuwaat bu baax a baax équipe technique bu inforewmi.com, di leen santaat bu baax a baax. Mu mel ni numéro yi moom moo ngi noonu rek affiché ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo rek, bu leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo. Ci wàllu li nga xam ne éclairage bi, di nuyuwaat bu baax a baax Sëriñ Tine. Ci wàllu caméra bi ak réalisation bi, Sëriñ Babacar Ndiaye Soda. Ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk, Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.